Jërëjëf MD ak Maba. Gis ngeen li ñu li jëkkër ji wax mooy bi nga xamee ni famille jabar ji am nañu ay yu ñu teg, ay tuuma yu ñu teg seen kaw. Ñoom it génn na am yum ci weddi. Léegi nag ñun dañuy def jàngat bi, waaye tamit yéen ñiy déglu ci seen xalaat mën ngeen a woote ci 88 628 89 90, ngeen bës 2, wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 28 28, ngeen bës 2, ngir leeral waaye tamit ngir ñaax sénégalais yi. Lii nag xew ba jouru dëj ba, dégg naa ni sax ni jote nañ fa, histoire am na fa ba dañ leen a mujjoon tàggale. Bëri na du bulet. Man gis naa dëj boo xam ne ca armeel ya lañ doon histoire. Bëri na ci ngoo xam ni tey picc la moo xam ne moo wax rek, mais yóbbaale na picc yu baree baree bari ci problème bi. Am na ci kër goo xam ne nit dafa doon sëy, nit ka dee, problème ba soog a tàmbali Adja Ndak.
Waaw, xam nga ñaga thème bi dafa garaaw. Li Olof di wax ba li dog tii nag docteur moo ma dal tey.
Wallaay wallaay.
Parce que sëy suturante la ak terle. Terlente mooy sëy. Soo jëlee soxna indi ko ci sa kër yor ko, su amee lu ko metti, même sooy dem nit dee moom dafa doy loo xam ne du sama borom la. Jaam lottu na ci lijjanti ko, parce que nit a ngi wax ak yow toog génn àddina fi mu jógee.
Lay dëgg la.
Nit a ngi toog di julli génn àddina fi muy julli. Nit dina wax wax ba daanoo gul mu génn àddina. Kon génn àddina bu gaaw du alibi bu ñuy layal, bu ñuy taxal nit, parce que day mbiru sama borom la, moom moo yor ruu, moo koy rëcc saa su ko neexee. Kon loolu du lu domaine bu nit mën a dugg naan diw deega gaaw na tuuma ci nit. Mais dafa am ñaari affaire ci nekk yoo xam ne dafay def équivoque ci bopp. Moo di yow mi jël soxna mu am malaise, nga jël di yóbbu mu faatu. Normalement li yoon wax, am na ndey, am baay, ami bokk, war nga leen woo ni leen diw dafa feebar, maa ngi nii di ko yóbbu hôpital, mais bi may dem ci yoon hôpital bi faatu na.
Wax dëgg Yàlla.
Nekk ay bokkam, parce que cër bi nga ci am yow dañ laa may, mais jur nañ ko, am na ndey, am na baay, am nay mag, ami rak, te kenn ku ne am nga ci cër, surtout ndey ak baay. Suñ la joxee soxna mu feebar nga yóbbu hôpital mu faatu, mais la moindre des choses mooy nga woo ay bokkam, avertir leen benn. Ñaareel ba yëgaloo leen ko. Bi ci des mooy famille am nañ tuuti, man lu ma jugé que ci sama xalaat bu gàtt am na négligence, parce que soo ma waxee diw faatu na, ñu ngi jëm Touba, man du ma xaar sa oto pour dugg ci. Am nañu bokk nañ dajale seet mooy bu gën a gaaw, su ñëpp mënu dem am kilifa yi ñu tànn ñu ànd dem fekkee juróom bi. Ça c'est la moindre des choses. Mais di xaar oto mu ne des na benn place nga dugg ca, ñu ñëw ba fii ni la dootu jaar fii, péage lay jaar. Yooyu yëpp ay négligence loo xam ne nit ñi war nañ bàyyi xel seen bisu këtt ni jonn ñu waaj pour kilifa yi. Gis nga Mohamed, taxawaay dafa am solo.
Dëgg la.
Nit dafay am taxawaay, am farlu ci liñ lay wax nga jublu ci. Mi ngi may wala diw dafa feebar, bul sàggan, parce que léegi feebar dafa bari lu muy indi ay problèmes yoo xam ne après day jur leneen. Yow mii borom kër nag dafa am loo xam miim du ragal dindi tuuma la. Soo nekkee ak sa soxna problème am seen diggante, parce que wax nga ni da nga réer le xaalis, te xaalis bi ci sa néeg la réere, te yéen ñaar a fi ne. Kon yow wi leen niroon nag bay am na loo xam ni xel moo koy xalaat. Soo nee maa ngi moo ma ne ci néeg bi sama xaalis réer na, mais sama waay moom du set.
Déedéet.
Ñaareel ba indi nañ ci waxu dóor, xamuñu am na wala amul. Gis nga fi mu ne nii sama borom rek moo ci des.
Moo ci des, walaay dëgg.
Il est le meilleur juge, il est le seul. Te kenn ku ne boo dajee ak moom di nga lay ka dem nag du leeral. Mais damay ñaan ay mbokkam ñu bañ a indi problème. Suturaal néew bi. Moom la mu def la ko dal ba mu dem, Yàlla xam na ko. Su ci loxo nit amee, Yàlla xam na. Su sama borom dogalee, sama borom xam na. Suñu eggee nag ba bis penc, parce que dem ci yoon day indi wax bu dul jeex, te néew ñaana ko Yàlla mu tëdd jeeg yërmandeem mu ëpp solo di indi problème. Man daal je trouve que am na lu ci lu ñuul loo xam ni xaw ma jëkkër ji dafa am lu ko naqari, parce que jigéen boo ko dencee du ñàkk sax bis mu defal la lu baax. War na bu génnee àddina nga woo ay mbokkam ñu toog nga di ko jërëjëf. Sama jabar ji kat Yàlla ndikk na ci moom, waaye maa ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dajeeg yërmande Yàlla. Mais fatax fatax yóbbu naa hôpital, dugg naa, dee naa, jël naa kenn yóbbu naa suuli, loolu c'est louche. Te asgor day def lu ko leer loo xam ne digganteem ak boroomam su paree doo am remords. Asgor war na mu tëddee nelaw, te léegi gaaw na tëddeewul place kenn nag, te kenn ku ne bu sa jot te di nga ko fekkee. Loolu laa ci xalaat.
Jërëjëf Adja Ndak. Waa Sen TV officiel, ku ci mel ni Ramakati Cissé Diop, Awa Ndaw ak tamit Ndey Sarr ak tamit Ndey Ami Diouf. Wax dëgg Yàlla ñoom dañuy ànd ak ñun saa su nekk ci Facebook bi, macha Allah. Sa xalaat, oustaz?
Njaga, wa kam min saxiixin, sama góor gi ci jak ca Tiwaawan na ko waxoon, maam Seydi El Hadji Malick. Nee na wakam bari na min saxiixin ku wér ba ni ping maata dee bi xayri xillatin te yóbbaalewul feebar. Waaye wakam bari na min saqimin ku feebar ban lay jooyoo foog ni doo jug aasha nga dundaat xiinan min a dëhri lu ëpp lu nit ñi fàtte ni feebar bi mës na laa tëral. Mais ni ko Adja Ndaak waxee léegi, njaga, léeg-léeg xew-xew bu amee da nga koy natt, bul natt ku góor ki waaye nattal ci ku jigéen ki. Dee am na, njaga, bu dee amee ci réew mii ñu ne di Sénégal fenn soreetul. Damay wax ni bu nit feebaree sax jaaxal la, di nga woo mbokkam ni ko ay néewen kat diw dafa feebar. D'accord, bu fekkee ni ci biir dëkk yu sori la nekkee téléphone mën naa ñàkk, waaw ba tey d'accord, ñu dem ci beneen point. Njaga, bu nit génnee àdduna xanaa loo gaaw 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 farlu war ngaa xaar ay mbokkam. Man boog man bu doon man damay xeex, man sama gàttal may naa la génn na àdduna maa la mayoon.
Woo ma.
Nee ma léegi ma mayoon a ngi nii.
Mais ñoom dañ doon njëkkante temps bi balaa baax yee di tëj, nee nañu.
Waaye ndega bàyyi ma waaye tam.
De waaye njaga, gis nga njaga mag ñi démb bi galaas amul dañ lay diw diwlin, kon lay amul.
Ah waaye ndega baax. Dëggante.
Bi galaas amee jamonoy dox ba fii ci Ndakaaru, boo demee ci margo yi dafa am ay climatiseur. Yaa ngi dégg tey njëkkanteeg bàq yee njaga pour man du wax parce que man xaw ma famille kenn.
Loolu ëpp naa wax sax.
Alaysa laahu bi ahkamil hakimin, kuy atte Yàlla moo la dàq atte. Tey jii ndaw si génn na àdduna, mais bu génnee àdduna xanaa tey dinañ def dal nag njaga, donte taalibe la nga koy sarax wala kuy yelwaan ci biti, boo ko ñàkkee kersa am Yàlla jox la lu mu neex neex mu delloo la ko bu dee gor.
Ah wax dëgg Yàlla.
Mais maa la mayoon soxna, téye nga ko ay at, dinaa ñëw ci beneen sens bi. Njaga génn na àdduna, xanaa nag bu ma la mayee ba mu génn àdduna nag war nga maa woo ni ma diw génn àdduna, am nga ay mbokk, oto ñàkkatul. Même bu desee benn place balaa may ñëw ci famille ku jigéen ki laax famille ku góor ki, war nañu am responsabilité yi xaar ndaw si famille bi mu bokk. Njaga, nit bu la mayee soxna amatul loo ko ëppale sa nawle la, donte ci ku ñàkk la bokk, wool famille mu ñëw.
Dëgg dëgg.
Mais bu ñu demee tey ba Touba itam, Touba dafa am rangu sang parce que dem naa Touba. Lu mu gàtt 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 xanaa nag génnul àdduna ñu sang ko, ñu sul ko ci saasi. Am na ay mbokk, distance bi ñu daw fii ak Touba mënoon nañoo xaar mbokk yi. Bàq yi ba heure lay tëj, mais almeeri Touba yi pare nañu lépp. Boo fa demee mën nga faa fanaanal néew néew buñ fa indi 3 heures du matin mën nañ laa rob 10 heures 11 heures jëm midi. Nañu xaar donte sariya nee na nit buñ ko bu génnee àdduna nan bu dee bëccëg la nun ko suul, bu dee guddi nan ko gaaw suul. Mais tey jii na mbokk yi ñëw teew.
Gis ko.
Mais uzkuru mahasina mawtaakum, wax leen lu rafet la. Xanaa tey baayu ndaw si war naa taxaw bu dee mu ngi dund, wala yaayu ndaw si au moins ko bu mënta taxaw, ay góoram ay nijaayam njaga nañu taxaw.
Mbaa di jaay. Frère am.
Mais sa jëkkër rek génn nga àdduna ci distance bu gàtt, yaa togg añ, du loolu lañ wax. Génn nga àdduna, jël nañ la ñu ngi lay yóbbu Pout, génn nga àdduna ci yoon bi wala ci hôpital bi nga génne àdduna, continué ñu jëm Touba. Xanaa kon léegi da leen a gënaloon bu dee ci maandu jëlee fa rek.
Gaaw na.
Mais xanaa lu mu bon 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 jëkkër ji war naa woote mbokk gi bàyyi ko.
Loolu musu
Njaga musuma dégg déggu mel nii, mbokk gi bàyyi ko fu ne ñëw.
man musu
Bu mbokk yi ñëwee ñu ni diwa ngi nii, lan ngeen ci xalaat? Xanaa nag néew lu mu ñàkk-ñàkk solo war nañu wax ah lu ngeen ci xalaat ak néew bu mënti doon, muy koo mënti doon, lan ngeen ci xalaat? Ñu wax ni lii lañ ci xalaat, fu ñu koy yóbbu, xanaa lu ñu war a waxtaane la. Mais tey pour man ci biir wax ji sama maandute dafa mel ni itam tarixa laal na ci, wala déet affaire tarixa laal na ci.
Demal.
Mën na am ndaw si bokk ci beneen tarixa, ndaw si waa ji bokk ci beneen tarixa, mën na am waa ji bu famille bi ñëwee mën nañoo xëcc ndaw si yóbbu. Même bu ci loolu amoon it jëkkër mooy dogal ci soxna.
Kay foofu laa bëgg nga dugg.
Kay saas loolu mooy
Jëkkër
Foofu laa bëgg nga dugg.
priorité bi. Moom amul droit yàkkamti.
mooy dogal ci soxna ndax moom lañ ko mayoon. Tax jigéen du tenj mag, du tenj baay, jigéen jëkkër lay tenj. Te Yàlla yonent bi li mu waxoon ni iza sallaytul mar'atu xamsaha, jigéen daal bu julee julli juróomam, wa soomat sahraha, tey woor weeru kooram, wa xafizat farjaha, te wattu boppam, wa ataat zawjaha, topp borom këram, daxalal janna, day dugg aljana. Kon responsabilité bi ngërëm yi fa mënti am yëpp, ngërëmu baay Yàlla du déglu de, day taxaw di xaar. Ngërëmu yaay Yàlla day déglu de, ngërëmu mag, ngërëmu rak, ngërëmu nijaay, waaye bu borom kër gërëmee nag Yàlla daal di valider. Mais na taxaw. Man pour man jigéen ak lu ngeen mën a seq ci àdduna, donte jural na la benn doom, am na njekk lu ngeen mës a seq, mës ngeen a tëdd njagaree benn bés, nanu ko tëral ay mbokkam ñëw, nga ne leen mu ngi nii, Yàllaa ma ko joxoon, bàyyi mu bàyyeekoo ci yéen ngeen yar ko, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Njaga, Yàllaa la gën a xam jaam du nekkee ci biiru ndey.
Ba Yàlla fi mu jaar ak doom ci raam, fi mu jaar ak doom ci taxaw. Kon Yàlla doomu aadama jaaxalu ko waaye.